Moom dem na ci élection législative yi dem rek 31 juillet 2022. Gis nañ aussi ni plateforme de veille des femmes pour des élections apaisées au Sénégal, Ëttu Jàmm, ngeen xam ko nag bu baax, miin ko it nag, nga xam ne 50 organisation société civile bi moo ci nekk et panafricaine nekk aussi, ñu coordonné leen moo di Femme Africa Solidarité, ONG africaine boobu Femme Africa Solidarité, sur initiative de Madame Binta Diop, envoyée spéciale auprès de l'Union africaine. Initiative boobu nag ñun dañ ko teg ñun sax ci résolution 1325 bi ngeen di dégg bu baax, muy wane participation des femmes ak seen ci lépp lu jëm ci prévention conflit ak lu jëm également ci renforcement capacité ak yépp. Ëttu Jàmm nag, xam ngeen ni miin ngeen ko bu baax nag. Élection bu fi jaar rek, Ëttu Jàmm jaar na fi: 2012, 2014, 2017, référendum 2016 sax, 2019, ba ci bërki Dembo Njaay local yi 2022 yi, ak tey jii nag ñu dem ci juillet 2022 mu jëm ci élection législative. Te à chaque fois yaakaar ni miin ngeen it salle de veille bii nga xam ni moom lay teg toujours. Ëttu Jàmm nag, gis ngeen ci élection bi yëkkati na 60 observatrice, teg leen ci terrain bi ak 20 journaliste monitor. Ñooñu nag ñoo doon ñëw lépp lu xew ci terrain bi ak lépp lu xew au niveau de 350 bureau de vote, tegal nañ ñu ko fii à temps réel. Fii la ñu toog ci suñu salle de veille bi di ko jël ak di ko analyser ak di ko xool ak di ko càmbar. Moo tax nag ñu ni ñun daal li ñu gis moo di ne élection bi moom jaar na ci climat bu nga xam ni climat wu jàmm la, bu dal, malgré que nag gis nañu léeg-léeg ay ñetti ñetti yu nga xamante ni si am na ci. Waaye gis nañu it bonne organisation, maanaam ni ñu ko organiser baax na lool, jaar na yoon, ndaxte gis nañu personnel bu nga xam ne nekk na fa, gis nañu it matériel électoral ba, gis nañu it présence des partis politiques ci biir, force de sécurité yi. Wante gis nañ te it ay jigéen yu nga xam ne bokk nañ sax ca foofa, malgré que nag tuuti nañ ca. Gis nañu it ñuy respecté nañu bu baax jigéen ñi ak personnes yi nga xamante ni si vivant avec un handicap, ak ñoom ñëpp gis nañ leen te jox nañ leen daal priorité ba nga xam ne taxaw nañ di ñëw di def seen devoir citoyen. Ëttu Jàmm nag gis na taux participation, loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko, taux participation bu faible nag, bu suufee torop nag. Mais gis nañu it fi mu ne nii agitation bu xaw a mag nag te bëri te yëngutu jëme nag ci parti politique yi nga xam ne depuis ñuy diffuser ak di yëgle résultat yi nga xam ni fi mu ne ay résultats provisoire la, maanaam dëggalaguñ ko, ay résultats provisoire la. Ëttu Jàmm nag loolu xaw na ko, mi ngi koy xaw a jaaxal, te ma ngay dénoncer nag bépp forme violence bu ca nar a am. Moo tax nag muy recommander tey lancer tamit appel di ko jëmale ci pouvoir public yi, di ko jëmale ci structure impliqué yi, di ko jëmale ci force de sécurité yi, di ko jëmale ci média yi, ni leen nañuy moytu bu baax yenn relation yi ak di wax yenn wax yi nga xam ni daal day yëngal wala mu xaw a indi daga-daga. Mi ngi réaffirmer nag moom Ëttu Jàmm, xam nga moom engagement am rek ci jàmm, ci médiation ak dialogue, te xam na ni lépp dialogue la, paix, sécurité, sunu valeur yi nga xamante ni si moom la ñuy taxaw di ko taxawal, te ma nga cee gën a engagé wu nag te di ca taxaw nag, ndax moom mobiliser moo ko war, waaye autour du dialogue ak taxaw def médiation ak ànd ak acteurs politiques yi ak di woote jàmm ci lépp, pour que fu ñu toll rek ñu am jàmm, surtout nag rawatina ci ay élection yi nga xamante ni ku nekk xam na ne élection kat indice de démocratie la pour un pays, te ñun suñu démocratie boobu booy gis nit ñi ci ñeetaange la nañ ci, bu ñu ko yàq mukk. Moo tax ñu ne nañu àndandoo ñun ñëpp, def nag suñuy effort ñun ñëpp en tant que citoyenneté pour am rek élection yi ñu gën ci jàmm ak salaam ci phase bii ñu toll, te lépp ànd ci jàmm, ci dialogue ak ci paix. Lii la leen Ëttu Jàmm wax le 1er août 2022. Jërë ngeen jëf.